Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Alhamdulillah, ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Xaaji Ibrahima Niass, di nuyu mbooleem kilifa yi fi teew yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawatina muqaddami Cheikh Ibrahima Niass yi nga xam ne ñi ngi teew ci jotaay bi. Gannaaw bu nuyu sëriñ bi fi bàyyeekoo léegi, muy suñ baay Cheikh Mouhamed Siraaj Din ak délégation bi mu àndal yépp, waaye di nuyu Seyda Mama Amidia bëgg baay, nga xam ne at mu jot rek daneen daje fii ngir dundal guddi gi nga xam ne mooy guddeeg Katimiya, muy guddi gi nga xam ne guddi gu màgg la ci ñun, guddi gu tedd la ci ñun, ndax guddi la goo xam ne ci lañu Yàlla mayee comme bu rëy. Suñ sëriñ Mawlana Seydi Ahmed Tidiane radiallahu anhu ci la yegee ci maqaama bu kawe boobu nga xam ne kenn xamu ko, du nit, du jinne, du malaaka, du ab yonantu, kenn xamut ko ku dul yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maqaamam boobu muy may gu màgg, muy màgg, may gu rëy ci lislaam, muy mag gu rëy, may gu rëy ci tariqa bi. Moo tax ñi nga xam ne Yàlla may na leen ñi xam ñi dayoob Seydina Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu, te xam dayoom dëgg-dëgg yombut, kooku dëgg-dëgg bu guddeem googu jotee ñi ñëw di ko màggal, loolu sant Yàlla la, ndax xam dayoom yombut. Bàyyi mu ne ko kutimte fi xadaraatil xaqi, nëbbeef nañ la ci pays Yàlla yi. Waaw, ci pays Yàlla yi lañ ko nëbbee. Kon boo ko bëggee xam maqaam boobu, yaakaar naa ci pays Yàlla yi ngay dem. Kutimte fi xadaraatil xaqi laysa siwal muxtaari yudrika laa insun wala malaku. Nëbbeef nañ la ci pays Yàlla yi lañ la nëbbee yow Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, kenn xamut sa maqaama bi la Yàlla jox yow Cheikh Tidiane, du nit, du jinne, du malaaka, du kenn ku du yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Guddi googu nag nga xam ne waxtu nekk daneen dajee di ko màggal, at mu jot nag Seyda bëgg bàyyi jagleel ci Maam Alxaaji Abdoulaye, te dëgg-dëgg guddeeg Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu buñ ci jagleelee Maam Alxaaji Abdoulaye, loolu wàcc nañ, ndax koo xam ne amul sikk sàkk ne xalifa la ci xalifa Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu. Ana xalifatu Tidiane saami wa inni jubtu lahul mawaami. Man maay xalifa Cheikh Tidiane bi gën a yëkkatiku, bi gën a yëkkatiku. Man lañ, man maay xalifa Tidiane bu gën a yëkkatiku.
Dagg naa àllay tongo yëpp jëm ci moom. Kon dëgg-dëgg bu nekkee xalifa Cheikh Ahmed Tidiane, muy xalifa gu wér boo xam ne duut dafa nekk suñ sëriñ moo tax ñu koy wax. Waaye Baye radiyallahu anhu wax na sax ne baatab xalifa bi moom lañ ko njëkk wax. Waaye ren nag ñi tànn xasida bi muy nga xam ne Baye moo ko ko woy, muy jaada zamaanu bi cheikhin naasihin alamin wala yusaabiquhu fi dahri min arimi ma naala xattun zaimun misla nailihi fa taala fawqa shuyuqi dahri kullihim. Bàyyi mu ne jaada zamaanu, maanaam jamono tabe na, jaada tabe na, az zamaanu jamono, bi cheikhin ci sëriñ. Jamono moo tabe may ñi sëriñ boo xam ne bu laa biir la, buñ màndargaal la. Kon am gi ñu am maam Alxaaji Abdoulaye sax duwul ne ñun ñoo ko fagg, waaye jamono ci boppam moo tabe, gis ne war jamono soxla na ko, mu may ñu ko, may ñi sëriñ boo xam ne sëriñ bu laabiir la, sëriñ bu màndargaal la, wala yusaabiquhu fi dahri min arimi. Bàyyi ne maam Alxaaji Abdoulaye moomu kenn du rawanteeg moom ci jamono ci mbindeef, wala yusaabiquhu defu rawanteeg moom fi dahri ci jamono min arimi ci mbindeef. Amul kenn koo xam ne dana rawanteeg moom, kenn du rawanteeg moom, ndax képp ku rawanteeg moom rek moom raw na la. Raw gim la raw nag benn rek ci yooyu mooy moo jur ki nga xam ne moom moo raw, muy Cheikhul Islam Hadj Ibrahima Niass. Maanaa la mësta am xattu mukk zaimun njiit misla nailihi kem lim am. Lim am moom maam Alxaaji Abdoulaye amul kenn ku ko masa am, kenn ku ko masa am. Dëgg la, ndax Yàlla may na ko mu nekk xalifa Cheikh Ahmed Tidiane, xalifa bu wér, waaye Yàlla may ko ay doom yoo xam ne ñi ci ëpp ay xalifa lañ ci xalifa Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Dégg naa ci Papa As Alxaaji Abdoulaye mu ne toog ak naag bàyyi ca Makka, waxtaan ak moom ba ci yàgg, mu ne ko su ma bàyyi Alxaaji Abdoulaye, Yàlla may na ko may goo xam ne doomam joo làmb ba jàpp ko rek mën na imaam. Loolu nag yombut, may ak Yàlla la. Sa doom yëpp nga jàngal leen, ñu ci ëpp mokkal Alxuraan, ñu ci ëpp am xam-xam nga jàngal leen te jàngewuñ fenn, loolu dëgg-dëgg yombut. Waaye lim am kenn mësu koo am. Ku mel ni Baye Niass rek radiyallahu anhu doyoon na maam Alxaaji Abdoulaye radiyallahu anhu ndam, ndam lu rëy. Ndax Baye Niass duut kum neex rek moo koy jur, duut kum neex moo mën a jur Baye radiyallahu anhu. Baye ku koy jur ku mat la, ku war a mat, dafa war a mat ci mboolem fànn yépp la war a mat. Mu nekk nit koo xam ne wëlliw lay doon, nekk ku yiw, nekk ku sell, nekk ku mat. Kooku rek moo mën a jur ku mel ni Cheikhul Islam Hadj Ibrahima Niass. Ndax ñi ko bëggoon a jur bari na Baye Niass radiyallahu anhu, waaye nag maam Alxaaji Abdoulaye la ko Yàlla jagleel, may ko ko. Moo tax Ibou Diouf ne maam Alxaaji Abdoulaye mbaal ak ñàmmaan ngi mbaal nga jën wu mag wi, yaa ko mbaal, ndax ñu bari sànni woon nañ seen mbaal pour bëgg xëcc kooku jën wu mag woowu pour bëgg koo jël, waaye ka gën a sell ci ñoom rek moom moo jël kooku muy Cheikhul Islam Hadj Ibrahima Niass, muy maam Alxaaji Abdoulaye radiyallahu anhu. Moo tax am na loo xam ne kenn amu ko. Fa taala fawqa shuyuqi dahri kullihim. Bàyyi ne gudd na, kawe na mboolem sëriñi jamono yépp, maam Alxaaji Abdoulaye moo leen kawe. Suma sëriñ Seydi Mawlaay Cheikh Mouhamadul Aqibu wax na ma ne ma bàyyi nee na maam Alxaaji Abdoulaye wax na ne waa Sénégal rawee naa leen ci ñeent ci sëriñi Sénégal yi. Moo leen raw ci xam-xam, Waaye ñu ci ëpp it moom moo leen mag. Li ko Yàlla may, mayut ko kenn. Ndax doomam ji tey, Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu, fi mu dem ak lim tasaare diine ji ak lim tasaare tariqa bi, loolu dëgg-dëgg amut ci kuñ xam ñun ku tasaare diine ji ñoonu ak ku tasaare tariqa bi noonu ci àddina. Diine ji jaral ko mu dem fu nekk ba naan: alawtul bihaara zaxiratin wa innani alawtul qura wal mudna bal hal jibala aruumu riddal baari li nusrati diini wa ubrizu lil jiili jadidi misaala. Te xoolal bi mu koy def: daifun alilun shaibun mutahammisun yansura diinan laa yuridu qitaala. Laa yuridu qitaala, dinaa dimbale diine waaye nammuma xeex. May wax ne Baay radiyallahu anhu bu oote woon jihaad, kon dëgg-dëgg yéeféer dootul des ci kaw suuf. Waaw, ndax waaye bi mu ñëwee daf ne nammuma xeex, ndax yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom xeexut, li anna nabiyal haashimi daha ma gada bala sadda udwanan wa radda dalala. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xeexut. Ñi ne ana xare Badar ak Uhud ak Xandax, ana xare yooyu? Bàyyi ne yonent Yàlla Muhammad, gars yi ñoo takkee seen xare, jugee ba Makka ñëw song ko, mu défendre boppam. Wala sayfa illa naxwa sayfin qad i'tada alayna, ba mu jeex. Kon Baay radiyallahu anhu, ma ne sirru bañ defoon ci jaasi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom lañ def ci làmmiñ ba, ba képp ku mu wax ak rek Yàlla mu nangu. Boo demee ci Majmuu Rihlaat bi, da nga fa fekk wax joo xam ne Baay moo ko wax Seydil Haadi ci Gaana, bañ fa nekkee dugal lu bari ci lislaam. Bàyyi ne ko tey man ak yow am nañ loo xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul ko woon lu dul ci jaase ji. Waaye nag ñin Yàlla may nañu ko, dugal ñu bari ci lislaam. Ma ne sirru bañ defoon ci jaase ja, moom lañ jox Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, mu def ko ci làmminam wi, mu indi baat ban, mu indi baatab laa ilaha illa Allah muhammadun arsalahu l ilahu, fa qaalaha al kuffaaru wal majuusu wal umara fa taabat nufus. Moo tax Ibu Juuf ne ko génnut fetal, génnut jaase mi. Waaw, mi ne ba tey gobar génnut poos, njuural sànna sàmmaaw la fi jóor moom Sidi Barhama. Kon Maam Alxaaji Abdoulaye, loolu rek doy na ko. Bàyyi ne xalifatul xutbi mooy xalifa cheikh, mooy xalifa xutb bi fi ilmin, ci xam-xam, wa maarifatin, ak maarifa. Xam-xam, moom xalifa Cheikhu Tidiane la ci xam-xam, xalifa Cheikhu Tidiane la ci xam-xam. Doy na ci rek. Man bàyyi ma gën a jege, moo tax bàyyi rek laay tudd. Doy na ci rek Baye Ñas radiyallahu anhu xam-xamam. Waaw, jazallahu walidi wa muallimi la daa xadratil mannaani kullal jazaayi. Yal na Yàlla fay, jazallahu walidi wa muallimi, yal na Yàlla fay suma waajur ki ma jàngal. Te jàngal Baay yombut. Amul benn borom xam-xam boo xam ne nanguloo Cheikh Ibrahima Niass xam-xamam. Waaw, amul benn borom xam-xam bu am xam-xam laa wax nag, bu am xam-xam te nanguloo Cheikh Ibrahima Niass xam-xam. Yàlla may na ko xam-xam boo xam ne dëgg-dëgg bëri na masala yoo xam ne ci Cheikh Ibrahima Niass ci la fecceekoo bañ mën koo dégg. Waaye ki ko jàngal mooy maam Alxaaji Abdullahi radiallahu taala anhu. Wax na journaliste bi na ko: man suma baay moo ma jàngal, gannaaw suma baay amul kenn ku ma jàngal, gannaaw suma baay amul kenn ku ma tëral darsu. Te baay, damay wax ne baay soxorut, añaanut, te du nëbbu ngëneelal kenn. Bu ko keneen jàngaloon rek, daf koy wax ne diw moo ma jàngal. Amul lum ci complexe. Waaw, amul benn complexe ci nit jàngal ko te du wax ne diw moo ma jàngal. Waaye daf ne darsu bi ma mujj jàng, suma baay moo ma ko jàngal, Alxaaji Abdoulaye. Gannaawam kenn tëralul ma benn darsu. Te maam Alxaaji Abdoulaye 22 la fi génne àddina.
Moom mu dem ba wax ne wal abdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaahu al iznu bi duni wahmin. Jaam bii tudd Ibrahima Niass dox na ba dajeeg jëmmi xam-xam ja te am ci ndigal. Kon kooku dëgg-dëgg te ñi ne ku ko jàngal, ñi ne maam Alxaaji Abdoulaye, te loolu mooy dëgg. Omar Gadaga ne mësta jug kër baayam te raw ci lislaam, benn sëriñ mënu fee wax ne dem na daaraam. Bu kañaan amutoon loolu moo di ak mbaa, bu fekkee ngay yéem loolu rek doy na xar baax. Kon.
Wax na dem na daaraam. Bu kañaan amul loolu moo de ak mbaax, bu fekkee kay yéem loolu doy na xar baax. Mos la jóg kër baayam te raw ci lislaam, benn sëriñ manu fee wax na dem na daaraam. Bu kañaan amuloon loolu moo da ak mbaax, bu fekkee kay yéem loolu doy na xar baax.
Xalifa Cheikh Tidiane la ci xam-xam ak ci maarifa. Ahlan wa sahlan, bàyyi mi ne fa hada cheikhu zu xadami. Waafat xadijatun bibnin la nadira lahu wala shabiha fa daaka nicmatul umami. Mi ne Xadijatu muy suñ maam, maam Xadijatu Caam, mu ne indil nañu doom joo xam ne te moom mooy maam Alxaaji Abdoulaye, mi ne amul nenn te amul ku nuroog moom. Maa anjabat baada ummi cheikhi sayidina Abil Abbaasi mu middil arbi, mu middil urbi wal ajami.
ما أنجبت بعد أم الشيخ سيدنا أبي العباس مميت العرب والعجم.
Ndeysaan, ka misli.
ما أنجبت بعد أم الشيخ سيدنا أبي العباس ممد العرب والعجم. ما أنجبت بعد أم الشيخ سيدنا أبي العباس ممد العرب والعجم. ما أنجبت بعد أم الشيخ سيدنا أبي العباس ممد العرب والعجم.
Macha Allah. Kon bàyyi ne amul benn jigéen bu jur gannaaw yaayu Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu, mi nga xam ne mooy tëbbu arab yi ak ajam yi, ku indi ku jur doom ju mel ni maam Alxaaji Abdullahi radiallahu anhu. Kon kooku ku màgg la, ku kawe la. Bàyyi dem ba ci yàgg ci xasida bi, gannaaw ustaaz ñëw na, dañ koy baral rek, ndax comme li ma waxoon daaw, ma ne làmb bu amee mbër yu ndaw yi la ñuy njëkk a jox ñi bëree, buñ paree jox mbër yu mag yi. Te mbër yu mag yi fi mu ne ñëw nañ, kon xasida bi sax yaakaaruma mu jeex, ndax ustaaz mi ngi toog, Chérif mi ngi toog, te bëgguñ yàggal Chérif. Bàyyi ne antum dalilul wara fi nahji malikihim. Mu ne yéen yéenay tegtal mbindeef yi ci yooni seen borom. Bàyyi ne yow mi nga xam ne bëgg nga, namm nga am mébét, li nga bëgg yépp, mi ne na nga topp ay ndigali maam Alxaaji Abdoulaye, ay tereem na nga ko bàyyi. In gaaba anka rasulul Mustafa sanadi, aw gaaba anka Abul Abbaasi zul karami, aw kunta za zamain li sirrin aw li ulumin gaamidatin awisaati anil umami. Bàyyi ne bu fekkee ne yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf laa faddu, wala yoonu Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu, wala Cheikh Tidiane faddu la, wala nga nekk koo xam ne ku mar nga ci mbóot wala ci xam-xam yu xóot yi, yu jafe yi, mu ne wala aw kunta za ilalin, wala nga nekk di borom ragg feebar, aw kunta za adamin, wala ngay borom ak ñàkk, wala nga nekk borom ak cofeel, wala nga nekk borom ak njàqare, wala nga ne aw kaana anka tariqu rushdi xaafiyatun tasaa dawaaman ila al ahwa wa tuhami, wala nga nekk koo xam ne yoonu njub daf laa faddu, daf laa réer, wala ngay dox di jëm ci bànneexi bakkan yi, mi ne fal taqsidanna baaba haza cheikhi walidina idan taubu adima shakli za faxami. Bàyyi mi ne kon na nga jublu rekk buntu sëriñ bi, muy buntu maam Alxaaji Abdoulaye, nga xam ne mooy suñ waajur, Te boo ko dikkalee rek da nga dellu nekk koo xam ne dana may may yoo xam ne doo mel ni kenn. Kon dëgg-dëgg maam Alxaaji Abdullahi radiallahu taala anhu moom mooy lépp, mooy ki nga xam ne ku raw la ci jamonoom ba Yàlla def may ko doom yi mu ko may, ku ci mel ni Cheikh Ibrahima Niass demet bam jeex, ñëpp di ay borom xam-xam, ñëpp di ñoo xam ne ñu tedd lañ, ñëpp di ñoo xam ne niñ mel ci xam-xam néew na ku ko mel. Dëgg-dëgg kooku mu nekk xalifa Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu, dund dund bu tedd, dund dund boo xam ne amul kenn koo xam ne mën nga waxal maam Alxaaji Abdoulaye dara lu ñaaw jëmee ko ci jëmmam, lu dul mooy ku baax, mooy ku tedd, mooy wëliwu, mooy doomi ay wëliwu, mooy borom xam-xam, mooy borom alxuraan. Loolu rek lañ ko mën a waxal. Kon dëgg-dëgg buñ dajee fii di ko waxtaanee, te bàyyi waxoon nañu kullu ma nahnu fi xasanatun min xasanaatihi, bépp yiw wuñ nekk benn yiw la rek ci yiw maam Alxaaji Abdoulaye. Bëgg na ko moom Baay, te bëgg gim ko bëgg bu mu bëgg maam Alxaaji Abdoulaye du ne daf koo bëgg rek ngir suma waajur la, ni ko Cheikh Mouhamadoul Mahi Ali Cissé di waxee, mu ne bëgg ko rek ngir lim nekk waajuram, ndax su fekkoon ne loolu la, ku nekk mbëggeel googu amal nga ko sa waajur. Waaye nag Baay daf koo bëgg ne maa ahbabtuhu li annahu walidi, ahbabtuhu li anni wajadtuhu min rijaali. Bëgguma ko rek ngir lim nekk suma waajur, waaye bëgg naa ko ngir ñëw naa fekk ko ci góor ñi. Kon dëgg-dëgg kooku jar nañu koy waxtaanee. Ñu ngi ñaan Yàlla barkeem ak yiwam, Yàlla na ko Yàlla wàccee ci ñun bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ndokkeel Seyda Mama Amidia bëgg baay ci guddeem gu màgg gi nga xam ne at mu jot dana fi dajale pour ñi màggal guddi gi muy guddee Cheikh Ahmed Tidiane laylatul katmiya, waaye di ci fàttalikuwaale maam Alxaaji Abdoulaye. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla nangul jëf ji, def ñu ñuy jullit xaqan, def ñi ay taalibe Tijaan xaqan, def ñi ay taalibe Baay xaqan. Balaa maa tëj rek damay jottali nuyoo ak ngërmande suñu waa kër maam Serigne Mbaye Niass ci ndigalal suñ baay Seydi Aline mu maam Serigne Mbaye, nga xam ne ngant moo tax teewuñ ñoom ci jotaay bi. Mu ooma téléphone ne ma Seyda Mama Amidia daf ñuy tuddee guddi, tuddee ko boole ci suñu waajur wu tedd yi muy maam Serigne Mbaye. Dëgg-dëgg bëggoon nañoo ñëw, waaye gannaaw yoo yaa ngi fa teew rek, boo àggee nga waxal ñu suñ kàddu. Suñ baay Serigne Aliou mu maam Serigne Mbaye nee na Seyda Mama Amidia mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal Yàlla. Mi ne kontaan nañ, famille bi yëpp kontaan nañ, lépp lu maam Serigne Mbaye jur rek kontaan nañ ci bés bi nga xam ne tuddee nga ko maam Serigne Mbaye, boole ko ci ñi ngi ko tuddee. Te kooku di doggiti res ci maam Alxaaji Abdoulaye muñ doon waxtaanee ci mbaax, mu nekk koo xam ne bi bàyyi ootee ooteem bi moom moo njëkk ñëw ànd ak Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu, ñëpp ñëw jaar ci ay tànkam ba liñ am ñëpp ñi amee ko, te moom mooy taaw. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla moom maam Serigne Mbaye, Yàlla na Yàlla yokk leeram, waaye njabootam gi yëpp nee na ñi ngi lay gërëm, ñi ngi lay ñaanal Yàlla. Suñ Pape Serigne Ali wax na ma kàddu yu gën a jotal, waaye nag duñ ko mën a teewlu si suñ làmmiñ, waaye daal nee nañ kontaan nañ, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla fay la, Yàlla na Yàlla yokku la ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Ahmed Tidiane, barke Baye. Yàlla nañu Yàlla nangul guddi gi. Kullu aamin wa antum bi xayrin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.